Bismillah. Mbas mi day nii kilifa yore ko day, xaw ma kañ lay jóge ci réew mi. Looloo jar a laaj. Tribune yéene kaay ne dama ne ci 2 fanu Yàlla rek laa lay wax ni la day, waaw, lu tolloo 518 ci ay doomu aadama ñoo corona. Allahu akbar. Dama ne la lu tolloo 14 ci ay doomu aadama dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéene kaay gi ne dama ne la gis nga Sénégal day sacrifice dëgg la ñu war a def laa la wax. Communication agressive bu tar, rawatina nag il faut Yàlla ji ci boppam kon daal di nuñ teg loxo de ngir jàngoro ji la mën a génn kon ci réew mi. Maa la ko wax, parce que nag ay ci boppam kon ni ñuy explosé ni lé, looloo doy waar. Dama ne la amul dara loo xam ni kon mooy wane ne gis nga jàngoroy coronavirus ji lé léegi mu génn ci réew mi. Demal ma ca aéroport international Blaise Diagne bi ay faux test ñoo fa am. Yaa jum wala maa jum? Ma ne loolee Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax laa la wax. Tribune yéene kaa ne mais yeneen i bagage yii indi kaay yi kon di gën a bëri day mi ngi nii tege, mais ndaje yi mi ngi am ba léegi ni la fii ci Sénégal laa la wax. Dëgg la, dëj yaa ngi nii, nit ñaa ngi daje, ngénte yaa ngi nii lée, nit ñaa ngi daje, takk yaa ngi nii di mariage yi lée, nit ñaa ngi daje. Évidence yéene kaay ne yori nag wàllug mbas moomee day les waxul jabari na ca de lool. Docteur Mariama Diallo day jabaru Papa Diop, maire de Dakar woon, waaw, ndaw si day nee na xam nga fan la ñu juumee ci fàggandiku ga, prévention ba la ñu defee ay pexe yu bare bare laa la wax. Rax ca dolli tamit dañoo mënula yay, mënuñoo convaincre Sénégalais yi. Dama ne la mbas maa ngi nii leen di rey 10 doomu aadama par bis, te am na ay nit yoo xam ne de gëmuñu ba léegi nii na jàngoro jàngi. Jabaru Papa Diop bi day di docteur Mariama Diallo yemu ca, ndaxte nee na mais numéro vert baa nga ne le bu sonné balaa sonné te Yàlla xam. Te ministère de la Santé nag nañu jàpp ne xeex bi nekkul xeexam moom dong de, déedéet. Box boobu li ne gis nga wàllum Covid 19 joojee, waaw, Sénégal day jël na kubba nag maar day taali. Dama ne la ci benn semaine lu tolloo 60 ci ay bakkan daal di rot, 60 morts. Allahu akbar, la ilaha illallah. Exclusive yéene kaa ne Covid te day kuréel gi njaboote meeru Sénégal te Aliou Sall jiite leen di AMS, waaw, corona jaa ngi leen di jeexal de. Maire yaa ngi dee ba mel ni laa lay wax ni lée ay weñ yuy dee. Lu tolloo 16 laa lay wax ni lée ñu bokk ca kuréelu Aliou Sall googe wuyu ji nañ seen borom maar day taali. Te lii nag bu continuer xaw ma kan mooy fal Macky Sall 2024 laa la wax. Moo taxit am na benn waajoo xam ne day nee na maire yi ci boppam kon lañu war ne ràpp tëj laaste. Mais xoolal ma diggante àjjuma ak samedi rek, waaw, corona ji day lu tolloo 10 ak doomu aadama ak ñeent la rey. Allahu akbar. Docteur Mariama Diallo day di jabaru Papa Diop daal di ne expliquer nag lan moo sabab musiba yi de ak problème ya. Problème yaa ngay tàmbali de source aané. Waaye faux test yi nga xam ne kon ci aéroport international Blaise Diagne kenn mënu koo lijjanti, kenn mënu koo vérifier laa la wax. Réew mi quotidien ne waa doomu aadama yi nga xam ne kon dañuy dee ci seeni biir kër nag, looloo doy waar, looloo doy waar. Ñii corona gi di rey te nit yi xamuñu leen laa la wax. Demal ma ca armée lu Yoof yële, 20 doomu aadama la ñuy suul par bis. Allahu akbar, la ilaha illallah. Moo taxit entreprise yi day ak kër yi foo sànni mbaatu mu teg laa la wax. Le Soleil yéene kaa ne njiitum réew Afrique yi day bu ñu sañoon ñëpp pikiiru, ñëpp am kattanu pikiiru laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne pikir yooyee de yombul de, ndax lu ëpp 38 million ci ay dose ci million, waaw, moom la ñu war a jënd de. Critique yéene kaay ne cas communautaire yi day moo ragallu nag fi mu nekk ni la. Dama ne la gis nga Jurbel gee, Njaareem, Jurbel, waaw, cas communautaire yaa ngi koy wàccee laa la wax. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne génn àdduna wu journaliste bi la di Jean Meïssa Diop day presse bi lé monument wàcc na de. Laaste ka doon gindi gone yi day di leen wan fuñ jaar bu sol ba dem na de. Jean Meïssa Diop dem na de. Ca jamono jooje 24 heures yéene kaay nee na xoolal ma ca Mbuur kaat, waaw, lu jege 300 ci ay kër lañu daaneel. Allahu akbar. Yaakaar gu tas la askan wa di dund nag fi mu nekk nii lé. Souleymane Diémé day, waaw, nee na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo nekk ca kër yooyee, buur yàgg na leen wax ne leen seen kër yi day danañu ko jaarale yoon régulariser ko. Ah, Moustapha Diakhaté day, waaw, nee na la xew ca Thiès ne du dara lu dul préfet bu Thiès la ak complicité wu DSCOS maar di taali. Waaw, Thierno Bocoum day nee na président Macky Sall la mu diggee woon na ko def laa la wax. Préfet bu Thiès ak DSCOS ña ngay défendre day ak di dégager kon seeni responsabilité. Source aané en tout cas 2017 day, waaw, président Macky Sall ca boppam moo diggoon askanu Mbuurkat googe ne leen seen terrain yi, seen kër yi day danañ leen ko jébbal, danañ leen ko delloo. 2021 bulldozer di ndaraan ya daal di fay jaar rajaxe lépp. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne ñii dee wuute nañu ak Abdoulaye Dia bu Sénico, moom mi dem tribunal gagné 245 familles pare may leen terrain ba. Eh way Samba. Les ko yéene kaay ne waa ñoo lànk day ci lu jëm ci wàllum conseil constitutionnel yi nga xam ni kon dañ ko waroon a bind ak loi état d'urgence bu Macky Sall bu bees bi de, waa ñoo lànk yekk nañ lu mel ni xamee waa PDS, parce que gars yi nag jàpp nañ ne waa PDS yi lée dañoo saful yàpp saful njën. Ni ñuy doxalee Macky Sall nag, waa PDS yi ni ñuy doxalee Macky Sall war nañ koo xoolaat. Aha, waaw, Vox Populi ne waa ñoo lànk googee day, waaw, coowal Boubacar Seye ak état d'urgence ba, waaw, nee nañu Macky Sall nag ni mu bëggee yor rek réew mi la ci lu jëm ci wàllum démocratie Rwanda gale duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg laa la wax. Alioune Tine day ci tribune yéene kaay, waaw, nee na Boubacar Seye waratul def une minute ci biir kaso bi.
Laa la wax une minute. Tribune yéene kaay ne déggoo leen ma de, loi d'urgence be coowal Boubacar Seye mi lé, ñoom Mourtada Seck day ak ñañ àndal ca ñoo lànk joojee. Waaw, nee nañ démocratie bi nga xam ne kon dañ koo bëgg a rwandisation, duñu ko nangu. Dakar Times de gis nga wàllum immigration yoojee day, waaw, Union européenne tontu la. Xam nga lan la? Génnee na projet yi nga xam ne dañ koo financé kon Sénégal gi 2016 ak léegi nii lé. Xanaa Boubacar Seye kon nañ ko bàyyi mu ñibbi léegi. Direct News de Abdoulaye Sylla bu Ecotra de daanu na de. Soxna Momy Kébé daal dinay gagné kon appel ba. Maa la ko wax, parce que Abdoulaye Sylla lu tolloog 250 kon la loolu laaj doomu njóge Kébé gi lé bay bloqué ay compte ndaw si laa la wax. Mar di tali, maa la ko wax. Waaye ak la mbir ma doon miti yëpp, femme d'affaires ba day ànd ak Yàlla ak fulla ak fayda rek, jox confiance justice su Sénégal bi lé. Te cour d'appel bu Ndakaaru Njaay jël joo jàpp na ne premier attaqué ba day daa juumoon ca dossier Momy Kébé ba. Moo tax tey ci lé soxna Momy Kébé daal di ne gagné kii di Abdoulaye Sylla. Eh, maa la ko wax. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne te dootul yàggati de. Momy Kébé di ngeen ko dégg mu wax, gaa yi tamit dee léegi ñu wax. Ubbil Dakar Times, dañu présidence de la République, waaw, mbaadu gaa yi dañuy dellu siwaat. Kan ak kan la? Ah, ñi ngi xam le ne Aly Ngouille Ndiaye day dana dellu siwaat kon ci wetu président Macky Sall, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mi de nekkoon premier ministre ak Amadou Ba nekkoon ministre affaires étrangères, parce que situation politique u APR day moo ko laaj. Waaye itam gouvernement beeg na muy liggéeyee ni lée moo ko laaj, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba. Waa ñëw leen, ñu ngi leen di xaar ak loo leen dellu si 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 dellu si. Jàpp leen ne pétrole bi moom nit ñi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëj.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.